Ñuy yëngatu ci wàllu oto tamit, ci mbiram transport, moo xam taxi yaag tata yaag njaga njaay yaag car rapide ya, ñoom ñooñu ñëpp yàlla na Yàlla jox leen ay oto te musal leen ci xayu oto ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Di leen dénk, di dénk sama bopp, borom Jakarta ya rek, nañuy teel a yeewoo fajar, nañuy ànd ak njàpp. Sooy dawal ab Jakarta te fekk yaa ngi takkook njàpp, ba nga ca toogee nga jàng Fatiha ak ñetti inna ansalnaahu fii laylatil qadri, tëjee ko salaatu ala nabi boo man, Yàlla dana la musal ci accident ci mbaaxam. Ña ca welo ya, ña ca oto ya, nañ koy wéttalikoo, danañ góorgóorlu tamit nag takkoo ak njàpp. Waxtu yi fu mu leen dabee rek, jàkka ja leen gën a jege ñi dégg nodd ya, nañ taxaw tëj seeni welo yi julli. Yow mi yore oto tamit, fu la waxtu wi dabee taxawalal nga julli, ndax yow borom welo bi, yow borom oto bi, boo kërëwee taxaw, boo gisee client taxaw, waaw, waxtu Yàlla wi nag jot, Yàlla woote nga ne duma taxaw, su boobaa da nga dem ba taxaw foo bëggutoon a taxaw. Kon nag nañu góorgóorlu, métier yooyu métier yu baax lañ, bu ci kenn nekk di yàq sa bopp, bu ca kenn nekk ba lu bon lu xew ci réew mi xel daj leen ca naan ay agresseur lañ di leen dëkkale. Mën naa am foo xam ne dëkkuñu fa, waaye bu ñu leen fa dëkkee te fekk dëkku leen fa, na ngeen fexe ba bu leen fa dëkk. Loolu mooy li am solo, na ngeen ci góorgóorlu, ndax ñu ci bëri tey seen welo yooyu lañ yore seen kër yi, ñu yore ci seen jabar yi, ñu yore ci seen waajur yi. Kon maa ngi leen di laay biir, de leen takkoo njàpp te de leen léemu, de leen fonk julli, julli waxtu Yàlla wi bu baax, di sol colaay gu yiw, mooy tandiku lépp loo xam ne nii lu bon la.